ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru lool ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Booba mi ngi ci biir, boobu suñu morom la. Kan?
Ibu mu ndaw mi ànd ak kii.
Ba Ibu moo doon takk 10 sengoor. Kenn du laal saafara. Kenn du laal saafara. Ibu rek moom mooy laal saafara. Léeg-léeg mu daw fëx daw ca ci mikaay la ni taral benn butéel, xool ko, liir ko, daal di wane gannaaw. Wane gannaaw, daw ñëw ba ca màgg, xëpp ko butéelu saafara ba ak tuutiwaay ba. Ak tuutiwaay ba, waaw. Ibu mi ngi mujj nekk Fass Mbao bu kër Mbaye Guèye. Mujj gi dafa demoon nag bi mu bàyyi maa nga bàyyi lamb, dafa jubóog Mbaye Guèye, xaritoog Mbaye Guèye. Ñun ñoom ñëpp ñu ne ko benn biir kii moom mi ngi gaañoo wetu kër buntu ko Mbaye Guèye, fa lay bu gaañoo, waaw.
Mais moom ban combat nga yaakaar ni moo gën a nekk soog Manga combat?
Mor Nguer.
Aller ba wala retour?
Aller ba ak retour bi. Aller bi Manga bi muy ñëw ànd na plus de 1000 personnes ci làmb ji. Fass ñëw Birahim Ndiaye, yaa Mbiita Ndiaye, Tubaabu Joor, Sadio Camara, Papa Gueye, Ibra Mbaye, Alassane Diakhaté, Gueye Camara, Pape Ba, Ndiaw Dioum, ci ñi nga xam ne ñoom laa xam, ak Mbaye Gueye numéro 2, motariste ki mu juddoo motariste, Ndiouga Dia. Fass boobu dafa bëri mbër. Ñoo dar sol ay blouson Marlboro. Ñoo dar parce que boobu blouson Marlboro benn contrat moo fi amoon boo xam ne blouson Marlboro woon, Mbaye Gueye moo amoon sponsor bi, nga xam ne lépp combat bu am moom la ñuy sol. Mbaye Gueye moo moon sponsor yi, demoon na sax ba indi coow ci biir Fass. Yaa ngi dégg? Keroog Manga loolu la ñëw ci biir làmb ji. Keroog maa ngi nekk booy daal plastique tàngal ma laa sol, maag Balla Beye 1 ñoo ànd. Balla Beye mi ngi sol anago cuub. Ñu ngi toog ak benn grand boo xam bi mu téye loxo bi ci barrière bi ci suñu wet bi, may xool loxo bi, Ousmane Ngom mu ngi xees pecc, téye loxo bi ci barrière bi, jonkoon sol ensemble kaki. Mais maa ngi naan Balla Beye mu naa ma ko xoolal loxo bi avant bara Ousmane Ngom, kenn mënu ko wax doomu aadama ni mu toll woon. Takk benn bu ñu or fii jóge Ndar. Maa nga dugg si biir làmb ji. Mais boo gisee Mor Nguer yooyu tànk yi Mor Nguer yooyu, benn bu ki ne toll ni photo yi bu booy. Épaule yi Mor Nguer yi kenn mënu la wax épaule yooyu ni mu toll keroog. Mbaye Gueye yi ko doon sotti gàlla, kenn du ko sotti saafara, Mbaye Gueye ko doon sotti saafara. Ñoo mun ko waajalee moom Mor Nguer. Maa nga di sotti koy saafara yi dawa ko ñëw yor aal bu miti. Bi arbitre ne far, bi arbitre ne pare ngeen, ñu ne waaw, arbitre ne far, ñoom ñaar ñëpp génn diggoo bi, stadium Iba Mar mu fees ba raase ba nit ñi dañ la doon génnee. Stadium bi fa la ñu bëree.
Loolu c'est le premier combat stade bi la. Booba stade bi combat bu feese ba raase, jàppal ne kii combat bi gën a rëy ci Sénégal la. Arbitre ne far, Manga dagg xiis gi jàkkaarloo Robert. Non, Manga dafa fàtte xiis ga ci ndigg li, wàcce wu ko. Arbitre ne far, ñuy léewtoo, Ibu daw tëb Robert fette su Manga alerte ko boobu arbitre suule na. Ibu jékki-jékki rek tëb barrière, te boobu tëb barrière di fekk ay ñaari bët risque la, mën nga ca jaay sa bakkan. Dégg fi waxee Robert fette su Manga, Manga dégg ko, Ibu daw tëb barrière yi, daw song, daw tatafu Manga. Gémier song lu ma 2000 gémier ñoo ko song keroog. Ñu arrangé affaire bi yooyu jeex, Manga ñëwaat tax ju diggee arbitre ne far, Manga ga ba wàcce xiis gi ci bëtu bi, arbitre ne far, mu ne taas xiis ga, waaxu wuti Mor Ngeer. Te booba guddi Mor Ngeer ni mu toll woon booba neexul waaxu di ko wuti. Barke Salat Fatiha. Arbitre ne far, Manga dagg xiis gi daw wuti Mor Ngeer, avancé ñaari baat ñetti baat, jékki-jékki coupé ña daxe, kenn arrièreul, coupé ñi dal, coupé ñi dal, coupé ñi dal. Manga dur Mor Ngeer lu mat 47 coups la ko dur yëpp ci mâchoire la daal Mor Ngeer. Manga daw ni ko dara ju ko ki Mor Ngeer téye ca mbagg ya ba mu dëgër, yëlëb ko ba mu dëgër, mu def deux pas arrière tëgg ko padd. Manga dafa naaw. Keroog mooy succès bi pouvoir bi Fass am boo xam ne dootuñu ko fàtte ci àdduna. Parce que booba li waral pouvoir boobu, li waral succès boobu mooy booba Mor Ngeer, booba Manga la jël ne commencé naa la jël Mbaye Guèye ci diggu làmb ji. Foofu ko fekk tëkk ko. Léeg-léeg ñuy dugg ci biir làmb ji, Manga bu ne tëll stade bi jóg taxaw, mu waaxu ñu bàccal ko, bàccal ko mu tourné nii nii stade bi. Stade bi xool ko muy leen nii, nii leen ana paa bi.
Boobu Mbaye Guèye lay wax.
Waaw.
Te booba Mor Nguer mooy protéger Mbaye Guèye.
Waaw, boobu Mor Nguer mooy deuxième Mbaye Guèye foofu moo fa toll woon. Ñu jox fi Mor Nguer Ousmane Ngom mu padd ko mu jaaxaan. Ñu jox ko fi Ousmane Moussa Diame mu padd Moussa Diame mu defeenu. Ñu jox ko fi Boy Pamba mu padd Boy Pambal mu defeenu. Ñu jox ko fi Samba Diaw mu daan Samba Diaw. Moo tax combat ma Manga taxaw. Bi ko arbitre bi mu suuflee Mor Nguer dafa padd Manga, Manga xalagu. Mooy pouvoir, mooy succès Fass bi Fass dul fàtte ci àdduna. Yeneen parce que Manga dafa ñëwaat bi ko daanee, Manga dafa ñëwaat daan Tubaab Joor, daan Biraay, jàpp Fass yëpp di leen échelon di leen daan ba ñu jeex, mu tàllalaat loxo Mbay Mor Nguer, ñu tëggaat seen combat. 2 heures moins quart lañ suufle combat ba.
Ci ngoon.
Waaw, ca gazon ba. Lamb ji fees ba rasé. 2 heures moins quart, combat boobu moo gën a teel ci combat yi amoon keroog Sénégal. Nga xool Manga mu nay wi, nga xool ko Manga yor jëmm boo xam ne musu ko yor ci àdduna. Bi arbitre ne far, Manga dafa waaxu wuti woon Mbay Mor Nguer comme ni nga ko wutee woon. Mor Nguer sànni ko benn ko, Manga dóor ko gauche droite, dóoraat ko gauche droite, Mor Nguer di fayu, Manga daw di ko jël comme ni nga ko jëlee woon. Mor Nguer téye ca mbaggee rasu, Manga rocce ku def replier gëdd ko, Mor Nguer di fay si, Manga daje mu dur ko arrêt droite fi ci mâchoire, Mor Nguer toog. Mooy seen ñaari combat yoo nga xam ne kenn ku ci ne daan na sa morom benn yoon. Mais Manga bëriwaat na feeg moom parce que doyalul. Manga dafa ne ko mel ni mbër boo xam ne si bu la de boo ko daanee bala mu laa bàyyi dana la daan, daanaat la, daanaat la, wan ne moo la ma dafa juumoon. Genre boobu la woon, ku raciste la woon ci làmb, ku siisoon la ci victoire, musul bëgg ku ko daan ci àdduna moom Manga. Te it nekkoon nag champion boo xam ni champion hors pair la woon. Parce que dama lay wax ne la Manga nit la woon boo xam ne si doo est-ce que da dina am ci séeréer dootul am, ndax Manga li mu def ci làmb dafa garaaw. Dafa ñëw fay Maam Ndiambane, fay Ambora Sarr, fay docteur fay jiite ni man la, gars yi mujj topp ci gannaawam. Loolu la def. Te boobu ñooñu mu romb noonu, ñooñu boobu neexuñoo romb, ndax kenn ku ci nekk àdduna bu tukki nga woon.
Mais kan moo doonoon Robert?
Robert numéro 2 moo doon Sidi Cissé.
Non, papa ñoom kii laay wax, ñoom Mamadou Ndiaye. Robert
Robert Diouf, non, kooku dootul am ci diggu Sénégal ci élégant. Gis nga boo duggee ci stade bi foofu ñu jaaree pour toog noonu, gis nga Robert, gis nga ko ak rafetaay ba ak sori ak téere karaw yi mu takk ci tànk yi ak jëmm bu rafet ba. Te Robert mosul gaañ mbër, mais yoroon na arrêt gauche boo xam ne bu la ko dóoree gëdd la, boo fayee mu coppati la dóor ci suuf. Loolu maninam la woon. Ba pare nekkoon nag mbër bu am classe, amoon personnalité, reeyam bëriwul, bëriwul caaxaan, te kenn du ko gis yëfi caaxaan. Koo gis ma Robert ñëw ci ngénteem wala céetam wala ak dëjëm, xamal ni kii ku Robert naw la, ndax doxam bëriwul woon. Loolu Robert Diouf Mohamed Ndiaye Bëre fekk dëkk Mbaye Gueye dëkk na ko fi. Bi mu koy dëkk booba Robert moo moomoon Ndakaaru, moom la lébu yi àndaloon, moo xewoon. Mbaye Gueye ñëw daan si Tafa Coor, daan Fara Aaw, daan Laurent Daba. Yaa ngi dégg? Tënk Robert. Robert ni ko duma sa morom. Robert di ko wan gannaaw mu téye ca Sabador ba. Sabador ba xotte ku ñu xeex. Amateur yu bëri nu rob Mbaye Gueye dafa réew. Sa parce que li taxoon ma tëggu ko mooy Mbaye Robert dafa bëri maam góor gi Njaay daan maam góor gi. Robert ma kii Mbaye Gueye am ca lu ko metti nag. Revanche Mbaye Gueye. Ñu të mu dëkk ko xotti sabadoram, ñu dox seen digg. Robert ne lu ngeen ma fay ma bëre ak moom. Ñu tëgg seen combat boobu la 1 million bi ngay njëkk a dégg ci Sénégal, moom la Bassirou Diagne moo ko tëgg. Fay la kenn ku ci ne 1 million, ñëpp dar seen gémm ñaan 1 million, 1 million, mu mel ni 90 millions lañ leen fay.
Ñu bëri ban stade?
Ñu ngi jëkk a bëree ara Sénégal. Boobu rencontre kenn dootu ko wax doomu aadama. Su fekkee dañuy wax état, foofu ngay xamee état. Mbaye Gueye Robert bi ñu ñëwee ci diggu làmb ji, kenn ku ci nekk takk nga gàllaaj ba kenn xàmmeetu la, ko ci gis kanamu gaynde la yor, yoratuñu kanamu nit. Kenn ku ci nekk sa benn loxo li nga ci takk ci gàllaaj ëpp na 1 kilo, waxuma say tànk. Robert yor état bu jéggi tayoo, Mbaye Gueye ñëw yor état bu oos bu wow, boo xoolee da nga xam ne kii état bi mu yor ni état doole la. Ñii ànd ak Mbaye Gueye, ñii ànd ak Robert. Ndakaaru xaaj deux parties.
Mais boobu ci côté Mbaye Gueye yàlla kan ak kan ak kan?
Non, booba bu ci mbër bëri na. Papa Touré ma nga fa woon, Pape Kandoob ma nga fa woon, Mbaye Cissé ma nga fa woon, te ñooñu ay afisu làmb la ñu woon. Boobu ay ñoom Biita Njaay seeni booy la ñu. Faga 1, non Faga 2, parce que Faga 1 dafa daa yàgg dem France. Faga 1, non Faga 2, ñoo daroon Mbaye Gueye ci yooyu jamono ak faas gu jëkk ga ak darmaano. Te Mbaye Gueye li taxoon mu garaaw mooy quelqu'un wu Ndakaaru yi di bandi science su Ndakaaru yi nga xam ne si ay nit la ñoo xam ne ay quelqu'un la ci diggu Ndakaaru ba pare boo ko Dakar ñoo grand jobba ñu sees man kii Yéeri Jaxate, góor gi Yéeri Jaxate. Bëri na ay yoo xam ne ay ndaanaan làmb la ñu woon, ñoo ci Mbaye Gueye la ñu bokkoon. Nga xam ne si boo leen nee fële adversaire u Mbaye Gueye bi nekk malaakaa nga fa, danañ ko fa fekk, danañ fa dem lu mu guddi guddi, danañ fa dem doon ay espion, fexe ba xam la fa nekk, doon ay mineur ci gàllaaj. Mbaye Gueye dafa amoon darmaan ba pare Ndakaaru, jeune de Ndakaaru yi, waa Dakar yi nga xam ne ay Dakar waa lañu dëkk, ay Médina, ay Gueule Tapée biir Dakar, ñoo nekk ay quelqu'un ñoo bëggoon Mbaye Gueye, toppoon ko.
Boobu ci côté Robert nag ñu nekkoon ci.
Robert lu ko toppoon mooy lébu gi. Lébu gi ñi amoon doole ci diggu lébu gi, ñi amoon doole ci diggu lébu gi bari woon nañu, ñoo daroon Robert. Lébu gi am doole ci diggu Ndakaaru, ñooñu boo la ko waxee ci xeetu lébu rek, ñi moom Ndakaaru ñoo àndoon Robert, bëggoon ko, yamale wuñ ko kenn.
Kon ñaar ñu séddoo Ndakaaru.
Mu ngoog jeune Ndakaaru yi ñoo àndoon Mbaye Gueye, paawu Ndakaaru yi nga xam ne si Dakar waa la ñoo àndoon ak Robert, ndax boobu Robert yàgg na leen jox victoire. Alaaji Ablaye Naar Samb di journaliste bu mag, rafetoon loolu, jekk xees pecc, nekkoon supporter Robert 100%. Alaaji du Njaay Rose nekkoon supporter Robert. Alaaji Wee Seng Fay nekkoon supporter Robert, géwél yu mag yooyu. Waaw, jeune ñi ci gën a tuuti nga xam ne ay jeune griot lañu, ñëpp Mbaye Gueye la ñu àndaloon. Loolu moo amoon Dakar. Ñu tëgg seen combat stade arène Sénégal. Rencontre boobu arbitre na far Robert dagg xiis gi avancé wut si Mbaye Gueye, ñu léewtoo ñaari. Mbaye Gueye dafa jóg rek yéeg ko gauche droite, Robert dafay Mbaye Gueye dajeeg moom dur ko crochet droite mu toog. Ñu bëri xam nañ fa keroog, ñu bëri gaañu nañ fa. Waaw, ndax booba miinuñu loolu ci Robert. Waaw, kenn xalaatu ko. Loolu mooy Mbaye Gueye. Am na feneen fu Mbaye Gueye doon ne Mbaye Gueye guddi yi Souleymane Diaw duma Robert duma yi métti ya, duma yi Pape Kane duma yi métti ya, ci la fi Mbaye Gueye xeex ak Souleymane Diaw. Souleymane Diaw duma ko fi, gaañ ko fi, xar arcade ba ñu ñaw ko ba mu àgg. Mbaye Gueye day bëriwaat, ñu indiwaat leen Souleymane Diaw teppiwaat R4 ba.
Teppaat fi ñëw.
Waaw, boobu Mbaye Gueye ba avant muy faatu sax, fu mu mës a taxaw ni bi mu nekk mag sax, da ngay gis si kàttan si kanam gi nga xam ne fii defoon na fi accident bu garaaw. Arbitre soufflé seen diggante ñoom ñaar. Bi mu daanee Souleymane Diaw, yaa ngi dégg, daan Samba Diaw ci.
Ci la fi bëreeg Mbaye Guèye. Mbaye Guèye bi mu bëreeg Mbaye Guèye keroog bi arbitre soufflé, ku xeef ku xeef gisoo jëli Mbaye Guèye di ko dóor mu daanu. Ñu bëri gaañu ci comme ca làmb ja. Robert mer réer làmb lu mat 8 mois, 9 mois, kenn gisatu ko ci làmb ji. Ndeka ma ngay waajale boppam ba mu dellu si waat la topp ñoom Souleymane Diaw, Madiaw Ndiaye, Ousmane Ngom, Samba Diaw, consort googu daan ci ñu bëri. Ñu doxaat diggante wu Mbaye Guèye, ñu taxawaat diggante wu Mbaye Guèye, ñu yóbbu leen Assane Diouf, Assane Diouf. Ca la ñu xeex xeex bu métti. Mbaye Robert di ko caas, Mbaye Guèye di ko boot, Robert puus ko jëñee ko, Mbaye Guèye jiitu ko, Robert wër ko ndombo, bal loxo ba ci diggante ñaari tànk yi, jël loxo bi teg ko ci gerte, ci gàtt gi, ci loos wi, di ko brouette. Mbaye Guèye di njaab njaabum golo, Robert di ko brouette. Wër nañu làmb ji ak brouette ba Mbaye Guèye defee nu muy 1-1. Ñu tëggaat seen combat stade Demba Diop, ba stade Demba Diop rasé, ba nga xamante si làmb ji dafa fees ba ci suuf fees, ba nga xamante si avant arbitre de souffler, ñaari photographie li ngay gis ak ray ray ji nga xam ne ñaari mbër yaa ngi ni taxaw ndax nit ñu fees. Arbitre ne far, ñu xeex xeex bu métti, Robert daw di ko cas, Mbaye Guèye dëbb ko ci añ ko lalli ko, ñu daw wuti suuf ñoom ñaar, ku ci nekk ñaab ñaabu golo, nit ñu dal ca combat ba. Ñii ni Mbaye Guèye daan, ñii ni Robert daan combat ba. Loolu foofu la mujjee. Ñu dem ba jëmm jamono ñu tëggaat fi seen combat, indi leen waa Demba Diop, mooy seen dernier combat Demba Diop. Keroog Mbaye Guèye dafa xeex xeex bu métti la xeex ko Robert, dóor ko gauche droite yu dal. Robert di ko pànjëng dañ dar ñaari tànk ya daw ak moom. Mbaye Guèye di arrière, Robert daw ak moom ba dal ca barrière ba. Mbaye Guèye dal ca barrière ba, barrière ba màbb, ñu ànd Robert, Mbaye Guèye jaaxal ca barrière ba, Robert xoj ko fa. Waaw, ca kaw barrière ba, ñu jox Robert victoire. Fa jaar nañ fa ñoom ñaar. Meilleur adversaire u Mbaye Guèye moo doon Robert, meilleur adversaire u Robert moo doon Mbaye Guèye. Kooku autre chose la. Double Less, c'est une autre chose la, parce que Double Less kenn moo ko fi daan jël bu leer bu nit ñi nangu ni moo ko fi daan jël bu leer, mooy Robert. Robert la fi xeexal, Robert téye ca dàkk nga fàq ko mu njaam njaabum gole, Robert fàdd ko mu defee mu toog.
Kenn du Robert.
Moom Double Less daan fi Pape Diop, yaa ngi dégg, daan fi Moussa Diamé, ñu tegal leen Brisa, oto bu jox Brisa bu bees la bu doon day xew, mu daan no avant loolu dafay bëri Moussa Diamé, ñu xeex, Moussa Diamé daw di ko jël, Double Less fii la ko daw wër ko ndox mu féete ko gannaaw. Demba Diop képp jóg taxaw, Moussa Diamé ne jaay côté bi, Double Less di jëm côté bi, Moussa Diamé téye ca geño ko, fàq ko, indi ko, wiire ko. Waaw, ba Double Less asi ci kanamam, mu caxabal ko, Double Less toog. Xam nga ku def loolu Double Less bari nga doole. Te boobu Moussa Diamé mi ngi ci daatu Demba Diop bi mu daanee Robert, bi mu daanee Double Less ba pare, duggul oto, dafa màbb, nit ñi daw dar ko, mu daw génn, mi ngi ngemb benn ngemb cuub ci rek soow. Dafa daw génn Demba Diop, daw dugg ci biir këram foofu ci boru Demba Diop, ndax ñaari tali la amoon kër moom Moussa Diamé. Ñu dem ba jëmmi jamono, déglu ma de, ñu dem ba jëmmi jamono, Mbaye Guèye bëre fi ak Robert ak kii ak Moussa Diamé, daan Moussa Diamé ci jël bu rëy ba. Keroog bi ñu taxaw ci digg bi dañu ne li c'est pas normal, waaye Moussa Diamé kenn waru koon bëre Mbaye Guèye quoi, daf ko ëpp doole de trop. Mbaye Guèye ñëw indi ngemb loo xam ne kenn mësu ko gis ci dugg Sénégal. Waaw, keroog dama la ko ne rek, ngaraaw yi sax dañ doon naaw ci diggu Demba Diop. Barke Salat Fatiha. Arbitre ne far, Mbaye Guèye xeex ak Robert, dur ko du xeex ak Moussa Diamé, dur ko gauche droite. Moussa Diamé daw téye ci loxo Mbaye Guèye, Mbaye Guèye fii la ko tëgg, Mbaye Guèye téye ca loxo ya, ca téere ca loxo ya, dóor ko laaw man ci manto, dóoraat ko beneen laaw ci manto. Moussa Diamé gàddu tànk ba, Mbaye Guèye bokk ko bokk bopp ba, ba pare téye ci gañ ko ci suuf, roof ko galgal. Ñu ne dana ko jukkati, ñu ne Moussa Diamé da ko yëkkati, Moussa Diamé jóg ak moom ba tànk Mbaye Guèye laal suuf, Moussa Mbaye Guèye xattar bi ko yéeg ci kawam. Foofu lañ jaar ñoom ñaar. Kon Mbaye Guèye daan na ko, Double Less ñëw daan Moussa Diamé moom tamit revanche, daan Robert no astafurlah, daan Moussa Diamé, daan Pape Diop, daan Ousmane Ngom, daanaat Maam Góor gi. Ñu tëggaat seen combat stade Demba Diop, Moussa Diamé ak Double Less, tegaleen Brisa. Ci la ko Double Less daanee, fax ko mu daanu, mu téye ci ñaari tànk yi ca gannaaw, yëkkati ko comme ni Modou Lo daan woon ko du Balla Gaye.
Waaw, dégg nga wax ji.
Mais père, kan mooy Papa Kane?
Suu keroog Double Less dafa téye ci ñaari tànk Moussa Diame, yëkkati ko ca kaw nii, Moussa Diame jiitu ci suuf, mu yëkkati ko ca kaw. Loolu lañ def, ñu jël brisa ba. Loolu sa waay def. Ki nga ma laaj nag muy Papa Kane di prince des arènes, ñu tudd ko buuru làmb ji, doomu buur bi. Mu xeesoon pecc, nga xam ne boo taxawee 100 mètres, 200 mètres da nga gis bët yi ndax rëy. Mu xeesoon pecc, nga xam ne buy dox day mel ni ko sol daal di ko kenn ndax état bu jéggi dayoo. Daan fi Samba Diaw, daan fi Ousmane Ngom, daan fi Madiaw Ndiaye, daan fi Modou Pouy, tege commencé tegale gars yi. Ñu tëgg combat mu mbéy, ñu tëgg combat am ak Boy Bambara, mu dóor Boy Bambara mu daanu. Ñu ne waaye kii li muy def nii, ñu ne kon nañ ko jox Robert. Mu dóor Robert. Keroog Robert ñetti kaaw wala def ci biir làmb ji, ndax dafa daanu ñetti yoon, dafa ci nekk day jóg. Xam nga ñu dóor la nga kaawate ba pare daanu, ba pare force action di bañ loolu ni da ngay jógaat daanu. Ñu ne déetuwaay, mu jóg di wuti barrière ya, téye ca barrière ya, barrière ya jaaxaan, mu ànd ak barrière ya jaaxaan. Waaw, loolu la da Robert daf koy li ci télévision lay waxee. Ñu ne déetawaay, ñu dem ni kon léegi kon kat nañ tëgg Mbaye Guèye ak Papa Kane. Keroog Papa Kane ndaata càmbar ga moo ko dar, Sele Jiyee ko dar, Bamba Maar moo ko dar, Adama Maar moo ko dar, Jibril Wadd moo ko dar, Ablaye Kébé Ray Sigaar moo ko dar, ak góor gi Ablaye Diouf ànd ak sërifu naar ya.
Chérif Naar.
Waaw.
Ñoo ko daan ngem.
Ñoo ko daan ngemb pa ak kii Waaja Fall ki dëkk seen ko xurunaar.
Moussa Fall.
Moussa Fall ca ñoo ko daroon di indi sërifee ca la bokk. Boo gisee Papa Kane amoon supporter xurunaar, loolu la woon. Mu séddoog Mbaye Guèye xurunaar. Boobu Pape Diop Basson bi ngi dëkk biir Pikine, mais booba lépp Mbaye Guèye am ci succès ak ay nit ci biir xurunaar ak Papa Kane, boobu Pape Diop amu ko. Dëgg fi waxee baax, ñu boole ko Mbaye Guèye yi, arbitre ne far Demba Diop fees barragé. Boobu fekk na nag Pape Mbaye Guèye daan na Papa Kane, daanaat ko combat bu am jiixi jaaxa, ñu tëgg seen troisième combat. Demba Diop fa Demba Diop fees barragé.
Mais boobu ñoom ñaar ku ko coow.
Mbaye Guèye yam nu coom Yàlla ko bindee. Mi ngi mel ne nga naan Balla Gaye à l'heure actuelle, nga xam combat bu mu bëri lamb ji day rasé, da ngay xam ne tey feetu lamb la. Ñu ñëw ak seen i gàllaaj ak ñi leen dar. Mbaye Guèye faas dar ko, ñu sol ay blouson Marlboro bleu ciel yu rafet, ñu dar Mbaye Guèye. Keroog Mbaye Guèye mi ngi wàccee ca montre ba la wàccee, sol benn sabadoor, moom laa leen nettali nii, sol benn sabadoor bu sokolaa, yaa ngi dégg, boo xam ne sii na nga def ci ginnaaw ñetti xobu poson lañ fa poftan la ñu ñëw ci ginnaaw gi.
Nu ñu dugg see keroog?
Mu ngi wàcc ci kaw Demba Diop ca montre ba, mi ngi sol benn këll la takk ci bopp bi, boo xam ne këll bi ñu ko daaxee ay duubal ñaar dërëm ay fisine. Ñaari poos yi sabadoor yi, benn bu ci nekk def na ci 3 kilo yu guro. Keroog da doon dàq policiers yi di leen dóor, di tibb guro yi di ko dóor policiers yi, policiers yi di daw. Ci diggu Demba Diop mu yor xadar, gémmi gi fuur.
Moom Mbaye Guèye.
Waaw, Papa Kane ñëw caaro gépp dar ko. Nga xool Papa Kane, nga xam ne kii beneen Papa Kane la bu bokkul ak bu ñu doon wax. Bi ñu taxawee, arbitre de far seen diggante ñoom ñaar, kenn doxatu ci diggante, ñëpp génn. Laa ba jëf Demba Diop fees barragé. Arbitre ni far. Mbaye Guèye nag offensif la ba sa doon offensif si du reculer, xamu ko.
Day dox ñëw.
Arbitre ne far. Bi arbitre soufflé, Mbaye Guèye waaxum wuti Papa Kane. Papa Kane taxaw fi mu taxaw, bougéwul benn mètre, di ko xool. Mbaye Guèye sànni ñaari kurpeñ, Papa Kane fayiwul. Mu sànni ñetti kurpeñ, stade bi jóg taxaw, Papa Kane fayiwul. Muy sànni ñeenteelu kurpeñ ba, Papa Kane dajeeg moom, dóor ko arrêt gauche. Arrêt gauche la ko dóor fi ci menton càng. Mbaye Guèye di esquiver, mu ñëw dajeeg mu dóor ko crochet droite, Mbaye Guèye toog. Loolu la fi Papa Kane def. Mujj gi buy baax ci diggu làmb ji, oto bi day daw ba diggu Demba Diop, mu wàcc sol baxa. Dégg nga fi waxe baax, day wàcc ci oto bi, caaro yi gépp dar ko. Bu génnee bu ne nii Demba Diop couverte, àdduna bu tukki la. Ñu bul gaawtu, maa ngi ñëw ci yoon laa ne. Ñu tëgg fi combat moo Double Less, seen premier combat.
Bul fàtte ne Robert bi ko fi Double Less daanee, revanche nañ fi, revanche boo xam ne si dañoo waroon a dem Jeux olympiques Montréal. Montréal, waaw. Jour boobu Modou Pouy, Mbaye Cissé, Pape Diop Basson, ñoom Boy Bambara, gars yooyu ainsi de suite, dañu leen a jiitu ji Montréal, ndax dañu ni woon suba la ñuy bëre te gars yi tey la ñu war a départ. Ñu jox leen seen équipement ak seen i sac ak seen i sac de voyage, bàyyi leen ko fi,